Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di leen siyaare, di leen nuyu, di leen siyaare nag sunu wayjur bu baax woowu nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Diop Baye Fall, moom fi bàyyi ko. Noo ngi leen koy siyaare, di leen ko jaal, di sàkku ci mboolem groupe bi ak mboolem bokki taalibe yépp ñu maase ñaanal ko, ndax taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci yoon wi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ci société bi, nekkoon modèle, nekkoon jàngalekat, nekkoon koo xam ne it nit ku yaatu la woon, ku woyof, ku baax, soppoon lool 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 lool. Gis ngeen photo bii, ñu ngi ko àndee woon ci ses ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu nga xam ne maam Ibra da ko doon taxawal at mu jot, di ko defal maamam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ maam Cheikh Ibrahima, sëñ Cheikh Fall Mbawar. Ñu daje woon fa ak sunu mag jooju di Alaaji Ablaye Diop Bichri. Gis nga ñu ànd ci jataay boobu. Kon noo ngi koy siyaare adduna bi yëpp, di ko jaal adduna bi yëpp, di ko jaal nag mboolem Baye Fall yëpp, nga xam ne nit ku simple la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku baax la woon, nit ku woyof la woon, koo xam ne ku mas a gisanteeg moom rek gis nga ne tedd ngay jikkoo ngi ci moom, ci ak dal, ci ak yiw, ci yar, ci teggin. Kon noo ngi leen koy jaal, di ko jaal adduna bi yëpp. Nun de wax dëgg Yàlla, nun personnellement Gana Messere ku nu jàppoon la, ku nu bàyyi woon xel la, ñu fonkoon ko lool ngir ak yaatoom ak yaatal gi mu yaataloon liggéey bi, ndax sunu way jur la te moo nu ci jiitu. Waaye fu mu nu mas a gisee daf ñuy encouragé, dinu soññi, duñu wax ne la ngeen ci góorgóorlu baax. Maa ngi sàkku ci mboolem soppe yépp ñu wut ay dog ñaanal ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne bi gàttandul ko boppam te jéggal ko ay rëcc-rëccam te barkeel njaboot gi des ci ginnaawam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Gana Messere Maxtaar.
Abonné wul ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.